Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu.
Mbooloo mi jug pour defaraat dispensaire bi ci wàllu, xam ngeen santé ni mu mel ak ni mu amee solo, ak tamit moom xalifa bi ci boppam toogaayam mooy jiite mbooloo mi, yëngal leen, dynamiser leen, joxoñ leen bañ mën a xam lépp loo xam ne buñ ko defee bàyyi gërëm. Moom mu nekk ci seede ne bàyyi mu nekk ci seede ne mooy seede bàyyi ne gërëm na, moom gërëm na, su gërëmee bàyyi gërëm. Du ma ko guddal, waaye loolu yëpp li koy tënk rek mooy lim ñu fàttali léegi. Dañoo ànd ak moom dem ci umra ji. Bañ demee ba taxaw ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala sax lu jiitu loolu, bañ taxawee ci kanam kaaba gi, rawatina biñ taxawee ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na góor gu fi daan ñëw, bu ñëwaan fii wax ne la man suma peuple ñi nekk ci sama gannaaw, mbooloo moomu ñoo ma yónni pour ma ñëw taxaw wax ak yow. Mu ne yonent bi tey man maa ñëw tey di wax ci làmmiñu kooku, di la wax ne la maa ñëw pour wax ci làmmiñu Sénégal, waaye làmmiñu mboolem ñi bootu ci gannaaw baay, waaye làmmiñu mboolem jullit ñi, pour ne bugg nañ xam-xam, bugg nañ wér-gu-yaram, bugg nañ développement, bugg nañ jàmm, bugg nañ lu nekk. Xalifa boobu tey yéen xam ngeen ne kon lépp lu ñu def mu signé ko moo gën a óor ñu def ñu ku nekk di defal sa bopp. Kon maa ngi oo taalibe yi di ndokkeel sama mbokki douanier yi, seen daayira boobu ak seen mbootaay googu ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci fi. Waaye maa ngi encouragé pour façon yu mel noonu ñu multiplier ko, gën koo yaatal, nit ñëpp takkaayu ñëw pour ñu ànd ci gannaaw kii nga xam ne moom la fi Yàlla teg. Nga xam ne dégg naa Alaaji Abdoulaye benn bés ca Tayba mu ne neex mu bañ a neex, fii ñu toll bés ni ki tey man maay ki nga xam ne ngërmandeel bàyyi bu wér bi nga xam ne mooy bi gën a kawe, ku ko bëgg a dégg ci sama làmmiñ nga koy déggee. Góor googu moo taxaw tey ngeen ñëw pour liggéeyal Yàlla ci kanamam, waaye moom mu seede ko. Kon maa ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla lii Yàlla na fi yàgg, waaye xalifa bi Yàlla na ko Yàlla may jàmm, moom ak imaam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen gannaaw taxaw pour uutu bàyyi ci ommat njaboot gi. Yàlla na leen Yàlla may jàmm ñoom, Yàlla na leen Yàlla may tal, Yàlla na leen Yàlla may wërsëg ak def xol yëpp ñu ànd nekk benn liggéey, parce que suñu àndee nekk benn liggéey liñ mën a def kenn mësu koo gis. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf président Ansaarud-Din, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Kon dañuy continuer programme bi rek, bëgguñ programme bi gudd, dañoo bëgg mu teel a jeex pour nit ñi delluwaat ci seen barabu yi. Léegi damay jox kàddu gi ki nga xam ne moo jiite jamiyatu daawa wal ihsaan bi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a dimbalanteeg sëriñ bi pour taxawal projet bi. Ki nga xam ne mooy wax ci seen tur mooy seen président. Bismillah.
Bismillah rahmaani rahim. Mbokk Medina Baye.
Maa ngi wuyoo Baba Gueye.
Mi ngi wuyoo Baba Gueye.
Di président Jamiyatu Dahwa bi nga
Di président Jamiyatu Dahwa.
Bi nga xam ne ñoo teew fii.
Bi nga xam ne ñoom ñoo teew fii.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ginnaaw bu ñu sante suñu borom tabaraka wa taala, jul Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Sant Cheikh Ibrahim.
Sant Cheikh Ibrahim.
Ñu ngi fab suñuy nuyoo di ko teg ci xalif général des Tidiane, Cheikh Mahi.
Nee na ñu ngi jël seen nuyoo nag di ko teg ci loxo sunu baay Cheikh Mahi nga xam ni moom mooy xalifa kullu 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 Tijaan.
Suñ ko tegee ci loxo Cheikh Mahi.
Nee na su nga tegee ci loxo Cheikh Mahi.
Dafa mel ni teg nañ ko ci képp koo xam ne mu ngi yeewu ci keppaaru Cheikh Ibrahima.
Dafa mel ni mi ngi teg nañ ko ci loxo képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci keppaaru Cheikh Ibrahima.
Su loolu weesoo.
Nee na su loolu weesoo.
Ñu ngi nuyu le représentant du gouverneur.
Ñu ngi nuyu représentant du gouverneur.
Di nuyu le préfet bi nga xam ne teew na fi.
Di nuyu le préfet bi nga xam ne teew na fii.
Di nuyu le premier magistrat de la ville.
Di nuyu le premier magistrat de la ville, monsieur Serigne Mboup.
Di nuyu le président du conseil départemental Benzaloum.
Di nuyu monsieur Benzali, président départemental, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Donc di nuyu mbooloo mi fi teew.
Donc di nuyu mbooloo mi yëpp, góor a jigéen, mag a ndaw, bàyyiwuñ kenn.
Comme jotaay bi warta yàgg nag.
Comme jotaay bi warta yàgg nag.
Dañuy gàttal.
Dañuy gàttal.
Mais dina baax aussi.
Mais dina baax aussi ñu wax li nga xam ne moo sooke lii.
Li sooke lii nag dafa Ay mbokki taalibe.
Lii sooke lii nag dafa yomb. Ay mbokki taalibe.
Yoo xam ne bokkuñ xeet.
Ñoo xam ne bokkuñu xeet.
Bokkuñu fu ñu juddoo.
Bokkuñu fu ñu juddoo.
Kenn rek moo leen ñor, muy Cheikh Ibrahima.
Kenn rek moo leen yor, muy Cheikh Ibrahima.
Ñu gàmmu si fii.
Ñu gàmmu si fii ci Medina Baye.
Toog sama kër.
Toog këram.
Ne dañ dem ci xalif ba.
Ñu ne nañ dem ci xalif bi.
Am loo xam ne war nañ ko def fii ci Medina Baye.
Am loo xam ne war na ko def fii ci Medina Baye.
Mu utal ñu tur suñu daayira.
Mu utal ñu tur seen daayira.
Ñu wax ko li nga xam ne moom lañ mébét.
Ñu wax ko li nga xam ne moom lañ mooy seen mbëbët.
Muy defar poste de Depuis booba.
Muy defar poste santé bii. Boobaak léegi.
Képp koo xam ne bokk na ci
Képp koo xam ne bokk na ci Jamiyatu Daxwa.
Muy doole mu tuuti mu Ñu ngi koy dajale.
Muy doole mu tuuti mu bari. Ñu ngi koy dajale.
Fas yéene.
Fas yéene.
Lépp loo xam ne digoon nañ ko xalif.
Lépp loo xam ne waxoon nañ ko xalif bii.
Ci ndimbalal Yàlla.
Ci ndimbalu Yàlla.
Ñu dem ba teg ko ci loxoom.
Ñu dem ba teg ko ci loxoom.
Muy loo xam ne day jariñ Donc du ñu guddal.
Muy loo xam ne day jariñ Medina Baye. Donc nag duñ guddal.
Jotaay bi.
Jotaay bi laaju ko nag.
Mais ñu ngi ñaan xalif.
Waaye ñoo ngi ñaan xalif bi.
Lépp loo xam ne bëgg nañ ko Ñu ngi koy sàkku ñaan.
Lépp loo xam ne bëgg nañ ko def fii. Ñu ngi koy sàkku ñaan.
Mu ñaanal képp koo xam ne
Nga ñaanal képp koo xam ne mu ngi Daxwa.
Yàlla may ko doole jum ci def.
Yàlla may ko doole jum ci def.
Ba lii ñu mébét mi biir
Ba lii ñu mébét lépp ci biir Medina Baye, Yàlla def ko mu sotti.
Dinaa leeral aussi benn affaire.
Nee na dina leeral benn affaire.
Amaana.
Amaana.
Ay mbokki taalibe ñoo dajaloo.
Ay mbokki taalibe ñoo dajaloo.
Fas yéene defar poste de santé Mais doonut loo xam ne dafa doon
Fas yéene defar poste santé bi. Waaye nekkul loo xam ne dafa nekk groupe boo xam ni Dafa restreint.
dafa restreint. Képp koo xam ne.
Képp koo xam ne.
Am na dooleem.
Am na dooleem.
Mun ko def ci.
Mën ko def ci jumaa ji.
Mun ko def ci poste de santé bi.
Mën ko def ci poste santé bi.
Medina Baye la ko defal.
Medina Baye nga ko defal.
Cheikh Ibrahima la ko defal.
Cheikh nga ko defal.
Doomu pays bi la ko defal.
Doomu pays bi nga ko defal.
Socialement la ko defal.
Socialement nga ko def.
Donc ñu ngi tàllal suñu Donc amul benn coloration.
Kon ñu ngi tàllal loxo ñëpp nag. Amul benn coloration.
Maanaam daayira bi amul
Maanaam daayira bi amul coloration.
Amul.
Amul xàjj, amul seen.
Amul xàjj, amul seen.
Amul xàjj, amul seen.
Donc ñu ngi tàllal suñu Xalif bi ñu ngi lay
Ñu ngi tàllal seen loxo ñëpp rek. Xalif, ñu ngi sàkku ñaan ci yow.
Ñu ngi sa ginnaaw.
Ñu ngi sa gannaaw.
Ñu ngi yeesal suñu taalibe.
Yeesal suñu taalibe.
Di sàkku ñaan encore.
Di sàkku ñaan encore.
Lii nga xam ne mébét nañ ko fi.
Li nga xam ne mébét nañ ko.
Yàlla sotti ko.
Yàlla sottil ko.
Ba ñu yëkkati caabi Ñu ngi sant ñëpp.
Ba ñu yëkkati caabi teg ko sa loxo. Ñu ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Gërëm ñëpp.
Wasalaam.
Wasalaam.
Ñu ngi présenté délégation Pape Demba bi tey. Teew na, yónni na suñ soxna di Adja Mariama Cissé, mu ànd ak sama nijaay Cheikh Ibrahima Diallo, teewal fii Pape Demba bi tey. Am na nag teraanga ju mag joo xam ne Pape Demba bi tey defal na ko hôpital bi. Bugguma ko woon a wax tey, waaye teraanga moom ku la ko defal da nga ko war a wax. Sëriñ bi, Pape Demba bi tey dafa am tawat boo xam ne waa hôpital bi tawatoon nañ ko, mu àgg ci moom. Bi mu àggee ci moom, ñu sàkk woon ci moom ay matériel. Matériel yooyu nekkoon loo xam ne mi ngi tolloog lu war a nekk ci 7 million. Yàlla dogal na jënd na matériel boobu, mi ngi ci yoon, mi ngi ñëw. Incha Allahu taala, bu agsee danañ ko jébbal waa hôpital bi. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko ci Yàlla bu baax, Yàlla defal ko ci tawfiix. Kon léegi dañuy continuer programme bi rek. Kàddu gi mi ngi dem ci ki nga xam ne moo fi teewal gouverneur, di monsieur le préfet. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Nuyoo bi maa ngi ciy jël bu ci gën a tedd ak bi ci gën a am teggin, teg ko ci loxo xalif général, ci turu président de la République, turu ministre de l'Intérieur ak turu gouverneur de la région de Kaolack. Sëñ bi, ñëw nañ teew ci bés bi tey. Maa ngi ci ànd ak préfet de département de Kaolack. Bu loolu weesoo tamit, nuyoo bi maa ngi koy teg ci loxo notable yi fi teew. Bu weesoo notable yi, maa ngi koy teg ci loxo élus locaux yi, di président conseil départemental ak maire de la commune de Kaolack, ak service technique sanitaire yi fi teew yépp. Li sabab ndaje bi tey nag dafa nekk lu am solo ci ñun, muy mbirum wér gu yaram. Ndax nekk na loo xam ne fu mu salfañoo ci doomi aadama rek, leneen lu des ci lu muy sabab ci boppam dina am lu cay am gàllankoor. Ba tax na képp ku jóg pour mbirum wergu yaram, Naat soqaliku, ku ko féete fu ko fekkee war na ci dugal loxoom. Donc sur le principe, loolu bokk na ci lu tax ñu teew fii, lu bokkul li nga xam ne ay autorités administratives lañ. Ñaareel ba, mel na ni xalif liggéey bu muy liggéey def ñu ci jàppale, ndax boo xoolee gouvernance nekk na barab boo xam ne tawatu askan wi def ñuy fekk pour ñu càmbar ko, saafara ko. Këru sëriñ bi tamit naka noona, nekk na barab boo xam ne tawatu askan wi lañu fay jàmbat pour sàkku ci sëriñ bi mu def ci kéemtalaay kàttan pour saafara ko. Donc côté boobu ñun ñoo ko niroole. Ba tax na moom bu jógee ak ay taalibeem am ca pas-pas ba jàpp ca ba war a samp fi hôpital, mel na ni nguur la ko defal, ndax mel na ni ñun ñoo ko waroon def, mu jàpp ca ba loolu antu. Donc loolu ñu ngi la ci gërëm, di la ci sant, di la ñaanal kàttan bi gën a ëpp nii ba nga mën leneen. May wax ak sama service technique yi fi ne, muy personnel sanitaire bi, que je salue au passage à travers le médecin chef, ne lii di sëriñ bi def lu am solo la ci ñun, ndax lii bu antoo tey dina leen assurer ay conditions de travail idéales pour ngeen mën a def ay prestations de qualité pour le bien de la population de Kaolack. Yal na Yàlla def lii antu ba ngeen jëfandikoo infrastructure bi et pour en faire également un bon usage. Sur ce, je vous remercie de votre aimable attention.
Jërëjëf monsieur le préfet, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant ak délégation, wala monsieur le gouverneur, yaa ak délégation bi nga ànd ak yëpp, ñu ngi leen ñu gërëm bu baax di leen ñaanal Yàlla. Sëriñ bi, dafa am nit ñoo xam ne waa hôpital bi dañoo sàkku ci ñun pour ñu gërëm leen fii ci sa kanam. Ñi ci njëkk mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yore hôpital bi, ñu tuddee leen CDS, ki ko jiite di Aadi, doomi borom dëkk, ki nga xam ne nag moo leen moo doon dimbalante ak ñoom depuis 20 at, muy Adja Ndeye Niass ak mboolem xale yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom di dimbalante ak ñoom. Dëkk bi nag bëgg naa ñu xam ne hôpital bi ñaari nit rek ñoo fa nekk yoo xam ne lay état bi moo leen ñi fay, ñi ci des ñëpp waa hôpital bi ñoo leen gàddu. Bon, ñi ngi wax loolu waa dëkk bi pour ñu xam ko. Ñi ngi wax it ne ñi ngi gërëm Youssouf Bengelloune ci taxawaayam ci hôpital bi, ndax danay dimbalante ak ñoom bu baax a baax, toujours mi ngi def teraanga ci hôpital bi. Kon ñi ngi gërëm képp koo xam ne rek def nga sa teraanga ci hôpital bi, nga xam ne lépp loo fi def bàyyi nga ko defal wala sa bopp nga ko defal. Kon du ma guddal wax ji, damay jël kàddu gi rek jébbal ko ki nga xam ne ñun ñëpp moom lañ doon xaar, muy Cheikh Mouhamed El Mahi, di xalifatu saaxibul fayda, ki nga xam ne mooy xaadimul umma, mu waxtaan ak mbooloo mi, ñaax leen, oo leen ci liggéey bu mag bii nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk, ndax liggéey bi dafa jaar ci loxoom rek. Waaye keroog bi nga xamee ne dama ñëw ci moom wax ko ci mbiri liggéey bii, bim ñu joxee accord na d'accord na ci ba pare, daf maa wax ne ma na nga wër mboolem kilifa yi ci dëkk bi yépp nga wax leen ko. Yàlla dogal na sëriñ bi dana am loo xam ne danaa ko seede ci sa kanam. Bi nga ma génnee sa kër, kër imaam laa dem ànd ak moom, waxtaan ak moom ci projet bi, mu xalaatal ñu ci ay xalaat yu kawe. Ba pare tegal nañu ci nañu du ma leen bàyyi yéen kese, danaa ànd ak yéen commencement ba fin. Nim ma ko waxee noonu, noonu laa demee ci seen sa yeneen i rakk, ñoom it loolu lañ ma wax. Bi ma fa jógee, Cheikh Mahi Cissé mii dafa fekkoon mi ngi nekk ci yooni umra, ma wax ko ko, mu ne ma danaa dem, danaa ci ñaan te danaa fexe mu fekk ma fi. Alhamdulillahi rabbil alamin bi leen Yàlla dimbee mu fekk leen fi. Ñu waxoon ñoom ñëpp nañ projet bii nag seen projet leen, lépp loo xam ne mën nañ koo def pour jàppalante ko ak ñi nga xam ne ñoo yore projet bi, danañ ko def incha allahu taala. Am na loo xam ne nag waa projet bi ñoo ma ko ñaan, muy ñi nga xam ne ñooy waa daayira bi.
Dañoo bëggoon bépp ndimbal boo xam ne mi ngi ñëw ci projet bi. Ñoom dañoo am seeni ndaw yoo xam ne ñi ngi fii Medina, ñu bëggoon ñu jaarale ko ci ñoom. Ki ci jiitu ñu ngi koy wax Issa Gueye, numéro téléphone am xam naa danañ fexe ñu jox ko ñëpp. Képp koo xam ne am na ndimbal booy joxe, moo xam ciment la, moo xam xeer la, moo xam fer la, lu mu mënti doon, ñu jaarale ko ci loxo kooku. Ñoom loolu mooy li nga xam ne mooy seen bëgg-bëgg. Ñu ngi ñaan Yàlla nag liggéey bi, Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ àggale ko ci jàmm, ñun ñëpp ñu daloo ko ci jàmm te bu kenn manqué. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko Yàlla def. Di ñaanal sëriñ bi aussi, projet yi nga xam ne am na ko, bii benn la ci projet yi, te am na yeneen projet yoo xam ne ñi ngi ci kanam. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ko ci projet yëpp, mu ànd koog mboolem kilifaay dëkk bi def ko. Su ko defee, incha Allahu taala, loolu yëpp buñ ko defee rek, suñ bopp lañ ko defal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla tawfiix.
Katu nuyu sang yu tedd yi nekk ci mbaar mi yëpp, sang yu góor yi ak yu jigéen yi, sang yu mag yi ak sang yu ndaw yi, di ñaan Yàlla mi ñu may jotaay ak toogaay ak borom xam-xam yu em nii, toog ak borom expérience yu mel nii, toog ak borom gént yu yem nii. Ñun ñëpp ñu toog ngir ànd ci gént boo xam ne dafay dellu ci intérêt population bi yëpp. Ndax santé, gouvernement soxla na ko pour peuple am. Hôpital, gouvernement soxla na ko pour peuple am. Donc buñ dajee ñun ñëpp ngir dañoo bugg am hôpital pour garantir suñ kemb kattan santé nit ñi, defe naa loolu liggéeyal gouvernement la, waaye itam liggéeyal population bi la, te moo ci ëpp solo. Centre religieux yi ci àddina bi yëpp, la ko dalee ci avant 18e siècle ba léegi, développement bu am ci côté bu nekk, boo demee da ngay fekk ne fa la bàyyeekoo. Après révolution moo ñëw rek effacé seen rôle, mais lépp loo xam ne kawe na, baax na pour doomu aadama, ci booy jàng taarix da nga gis ne yëpp ngi départ ci centre religieux yi, ci France, ci Italie. Moo tax boo demee seen mbedd yi fàttewuñ ko Saint diw, Saint diw, Saint nangam, Saint nangam, Saint nangam, parce que fàttewuñ lu saint yooyu liggéey pour seen population yi. Donc bon, su fekkee lu mel noonu ngi répété ko waat fii ci Sénégal, Médina centre religieux la, nekkuñu ay saint, d'accord, waaye ay nit lañ yoo xam ne nit ñi intéressé nañu. Lu dimbale nit intéressé nañu. Lu kaweel nit intéressé nañu. Lu dolli nit mu yëg nitam ba mën a def lu baax intéressé nañu. Bon nag, fekkee tàmbali nañ ko ci docteur Abdourahmane Ndaw ak ay moromam, ñu gis ne war nañoo defal nit lu ëpp liñ def, parce que am nañ ko, mën nañ ko, dinañ ko def. Dëgg-dëgg loolu dina wane ne Sénégal am na fi ba léegi ay yaakaar yoo xam ne avenir bii ñëw si dina gën a rafet passé bii ñu passé. Ndax bu ko ay borom xam-xam sémbe, ay borom mën-mën sémb ko, ba pare ñu samp ko ci turu diine, dëgg-dëgg amul dara loo xam ne mën na koo tax a delloo gannaaw, te amul dara loo xam ne itam mën na koo ñàkk loo barke. Defe naa gouverneur xaw ma kan woo na ma téléphone ne ma dañoo bëgg ngeen defaraat ko rek, après ngeen tabax feneen. Ma ne ko déedéet, loolu duñ ko def. Su fekkee da ngeen a bëgg ñu bàyyi ko, aaye leen ñu, ñu bàyyi. Bu ngeen ñu bàyyi leen ñu bàyyi. Waaye su fekkee li ñu bëgg a def nag moom, ngeen ne nañ ko toxal feneen, bàyyi ko fii, te fii lañ ko bëgg a defee, loolu moom, monsieur le gouverneur, ñu ngi regretté. Waaye aaye leen ñu ne ñu bàyyi leen, bu ngeen ñu aayee ñu bàyyi. Te yaakaar naa gouverneur du ñu aaye ñu bàyyi liggéey boo xam ne population bi ñoo ci ëpp intérêt, ndax santé la, te santé mënta ñàkk. Xale bi waxoon naa ko na jàng benn laaya boo xam ne Yàlla daf ñu ciy wax ne man Yàlla maa leen bind, bu ngeen feebaree man Yàlla maa leen di faj. Donc bon, képp koo xam ne yaa ngi dox ci santé, yaa ngi dox pour faj nit ñi, na nga xam ne yaa ngi koy teg ci kaw loo xam ne Yàlla moo wax ne moom moo ci jiitu di ko defal nit ñi. Bon, ñun ñëpp dañ cee topp Yàlla ci loolu, dañuy jaamu Yàlla ci loolu, dañuy sukkandikoo Yàlla ci loo xam ne dafay dolli doomu aadama. Ndax dolleeku doomu aadama mooy importance, moom la peuple, moom la gouvernement bëgg ci peuple am, moom la gouvernement bëgg ci peuple am, dolleeku ci santé. Mais peuple bi itam, ci biir peuple bi am na nit ñoo xam ne seen yeewute, seen gis-gis, seen xam-xam àgg na foo xam ne bu gouvernement wattuwul ñoom danañ ko romb ci gis-gis. Bu gouvernement deful ndànk, Ñooñu dinañ ko romb ci gis-gis, danañ ko romb ci yëngatu, danañ ko romb ci def. Bon nag moo tax waxtu wu nekk ñun ak suñ gouvernement ñu bëgg a ànd ci déggoo, ñu jéem a ànd ci pesewante, ñu jéem a ànd itam pour wax ne ñun ñëpp ñoo bëgg lu baax pour suñ peuple, ñun ñëpp ñoo bëgg dooleeku ci côté économique, te loolu yëpp ci suñuy loxo lay bàyyeekoo, kenn duñu ko defal. Suñ loxo ay borom xam-xam déjà yoo xam ne am nañ expérience, ak ci suñ loxo ay doom yoo xam ne itam ñi ngi fi, Yàlla may na leen kattan, Yàlla may na leen doole, ak ci sa itam ni ma koy waxee toujours, suuf lañ amagum pour góorgóorlu, ndox lañ amagum pour góorgóorlu. Bon nag ala fokk ñun ak suñ gouvernement ñu ànd jublu ci suuf si ak ndox mi ngir tabax avenir boo xam ne ñun ñoo ko moomal suñ bopp. Ndax lu ñu suñ suuf may ñooñu ko moom, kenn mayuñu ko. Lu ñu suñ ndox may ñoo ko moom, kenn mayuñu ko. Te loolu yëpp mën nañ ko am, monsieur le gouverneur. Waaye suñ gouvernement lañ bëgg a àndat, suñ autorité lañ bëgg a àndat pour ñun ñëpp ñu ànd nekk benn citoyen sénégalais, nekk benn patriote sénégalais, bëgg dooleeku, bëgg a am lu nekk. Te loolu yëpp bu ñu àndee dimbalante rek, Yàlla dina ko yombal. Ñu ngi leen di ñaanal ñi samp projet bi, ñu ngi leen di bëgg, ñu ngi leen di bëgg, ñu ngi leen di ñaanal. Ñu ngi ànd ak ñoom ci suñ mën-mën, ñu ngi ànd ak ñoom itamit ci di leen encourager, di leen wax ne nii la. Peuple d'abord mooy taxaw samp boppam, gouvernement fekk dimbale ko. Mais peuple bu samput boppam, gouvernement gis ko pour dimbale ko. Peuple bu góorgóorlu, moom la gouvernement di fekk dimbale ko. Peuple bu góorgóorlu, gouvernement gisu ko pour di ko dimbale. Donc ba ñun ñëpp, ku nekk rek fa nga nekk, na nga góorgóorlu, jéem a wax ne Sénégal gii ñu toll dañ ko bëgg a passé ak ci Sénégal goo xam ne du Sénégalu wax, waaye Sénégalu jëf la, ak ci Sénégal goo xam ne Sénégal buy produire la, waaye du Sénégal buy tàllal loxo rek di ñaan. Te loolu yëpp lu mën nekk la, lu mën a am la. Monsieur le gouverneur, ñu ngi lay gërëm sa teewaay ci turu Médina yëpp. Ñu ngi gërëm sa teewaay, jëmm bi nga fi jëmmal autorité Sénégal ba ci président de la République. Ñu ngi kontaan ci loolu. Ñu ngi lay xamal itam ne nga xam bu baax a baax itam ne centre religieux yi ci taarix yëpp bokk nañ ci développé seen réew yi, bokk nañ ci. Te xam ngeen ko bu baax, ndax yéen a ma gën a dugg foofa, waaye man tamit xam naa ko parce que dugg naa fa. Bon, ñu ngi ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla barkeel, yal nañu Yàlla dolli, yal na Yàlla àggali liggéey bi ci ni ñu ko bëggee ak ci ni ñu koy sàkkoo, ba mu nekk njëriñ, njëriñ, njëriñ bu kawe, njëriñu Cheikh Ibrahima ci doomu aadama fu nekk la war a àgg, parce que doomu aadama moo ko itteeloon pour mu war a nekk ku kawe, ndax nee na doomu aadama Yàlla ko wax ne man maa la teral. Teraanga jooju nag munu caa àgg te liggéeyu ko. Il faut mu liggéey ko ndax mu àgg ci teraanga jooju. Liggéey boobu nag mën naa nekkee du nekk, mën naa nekk liggéey ci diine, mën naa nekk liggéey ci àddina. Boo liggéey rek di nga àgg ci teraanga bi nga xam ne Yàlla moo la bind pour teraanga boobu. Cheikh Ibrahima bokk na ci ay itteem, nit yëg nim chéré ci Yàlla, liggéeyee noonu. Waaye boo yëgul sa bopp ni nga chéré ci Yàlla, vraiment da ngay soof sa bopp parce que doo dara. Yal nañu Yàlla dimbale bañ nekk dara, yal nañu Yàlla dimbale bañ xam ne ñu war a def pour suñu réew. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.